Xam naa ne live bi moom duñ ko bàyyi, comme signalé nañ première bi rek la ba Facebook bloqué ko. Donc deuxième bi tamit duñ ko bàyyi mu jàll. Léegi nag yéen patriotes yi, yéen a war a mun a def seen kent lay kattan pour mun ñoo jàppale, jàppale page yi. Comprendre nga li ma leen di waxee? Démb dafa am xew-xew bu am. Tegal naa leen vidéo bi ci première séquence bi. Deuxième séquence bi jarul ma leen di tegal vidéo bi. Ma bëgg a ñëw ci vidéo Doudou Ka. Ngeen déglu tamit jigéen yi nekk Ziguinchor lan la ñuy wax ci wàllu Doudou Ka, li fa xew. Ngeen dëggal ko seen bopp, parce que lu amul seede am baaxut. Faa xaaral, elle m'énerve cette fille là ah. Doudou Ka daal, xaar leen. Ñu déglu Doudou Ka lu mu def jigéenu Casamance.
Ëpp doole. Ndaxte ñii dañoo njëkkoon ñu ne ñu joxe suñu identité, dañu waral na may xaalis. Ñu ne leen déedéet, ñun suñu identité duñ ko joxe, parce que identité léegi boo ko joxee nga bëgg a voter, doo mun a voter. Ñu demaat ba mu yàgg, ba affaire bi duré ay 2 mois, ñu dellu soit encore, ñu ne ñu Doudou Ka dafa bëgg a woote fii si foyer bi. Ñu ne ko, ñu ne leen ah, lan moo xew? Mu ne ah, dafa bëgg a dimbal jigéen ñi. Ñu leen waa. Ñu dem ba 3 fan, ba ñeenteel fan, ñu dellu si, ñu ne ñu ah, Doudou Ka nee na tey ngeen daje foyer ba 11 heures. Ñu toog ba ay 11 heures, ñu dem. Depuis ñu dem, Doudou Ka ne, ñu laajte Doudou Ka lan mooy sa woote, mu ne ah, man maa leen woo, mais fu mu ne ni moom man damaa yàkkamte, dafa am fu ma waroon na dem, mais avec bu nekk dinaa leen may 500 000 francs. Ah, mu ngi si loxo madame Bakho, dina leen jox 500 000 francs. Ñu yëkkate 500 000 francs joxe, mais 500 000 francs balaa ñuy commencé di joxe xaalis, dañoo njëkkoon a laajte. Ñu ne leen ah, ñun de balaa ñuy téye xaalis bi dañ si bëgg a xam lu leer, ndax xaalis bi mayee la, ndax financé la, ndax lan la. Ñu ne ñu déedéet. Ñeen leen ah, xaalis bi léegi ku koy jël ndax danga koy signé? Ñu ne déedéet, amul signé. Ñu ne xaalis bi waa dañ leen koo may. Ñeen leen baax na, ki laa ne sama mag kon de comme que yee yaa ñu jiitu, na nga jël xaalis bi. Kooku noonu la jëlee xaalis bi. Léegi ah, ba temps yi madame Bakho, man de heure bu muy ñëw duma ko fekkee moom, damay gën ma ñëw, ñu ne ma madame Bakho moo fi ñëw, nee na nañu fay xaalis. Ñu ne ban xaalis la ñuy fay? Parce que ñun waxantewuñu xaalis fay. Ñoom ñoo ñu ne ni ke xaalis dañ ñu ko may, te laaj na leen ndax xaalis balaa ñu koy jël ndax dañuy signé, ñu ne amul benn signature. Léegi ñoom ñu retourné, ñu ne ñu fay xaalis bi. Nuñ koy fayee? Ñun xam ñu naka lañ koy fayee, parce que xaalis bi ñoom ñun musuñu sol suñu dal la dem si madame Bakho ne ko ñëwal nga gunge ñu sa kër Doudou Ka ndax mu financé ñu xaalis, musul am. Te madame Bakho ñun musuñu sol suñu dal la ñu dem ba këram, ñu ne ko may yoo lañ soxla, dañoo bëgg nga boole ñu ak Doudou Ka ndax ñu mu mun ñoo financé, musul am. Ñoom ñoo ñëw ñu ne dañ ñuy may xaalis. Ñun ba tey kenn bougéwul, kenn su musul sol sa dal la nga dem fekki madame Bakho mbaa Doudou Ka, musul am. Ñun de loolu mooy suñu problème, dañoo jaaxale parce que affaire bi moom daf ñoo dépassé. Ah, Doudou Ka moom lañ bëgg moom nañu leeral ndax xaalis bi daf ñu koo may, ndax xaalis bi daf ñu koo lebal, loolu lañ bëgg a xam. Su fekkente ne moom xaalis bi dañu koo bëggoon na lebal, daf bu lebal, dafa Doudou Ka war na koo wax, parce que Doudou Ka waxut te gisuñu kayit foo xam ne dañ koo teg si taabal bi, ñu ne ñu ko balaa ngay jël xaalis da nga koy signé, parce que xaalis bu ñu la koy lebale balaa nga koy jël da ngay signé. Mais ñun gisuñu dara, xaalis bi moom koy mënuñu koo fay parce que amuñu. Waaw, daf ñoo porter plainte waa si suñu morom yi, daf leen indi convocation. Nee na ñu dem wuy dem ba lañ demoon police, ñu dem, mais mujjoo ñu dugg. Policier seen bopp sax ñoo ñu ne na ngeen ñibbi, ci la ñu ñibbi si. Ñun de dañoo jaaxale, convocation bi moom daf ñoo jaaxal di, parce que xaalis bi nga xam ne yow lebal loo te wane woo benn papier foo xam ne dañoo signé, kenn gisut noo koy fayee. Xaalis maye la, parce que loolu lañ wax. Te balaa ñuy jël xaalis avec bu nekk, balaa muy jël xaalis, parce que 20 avec ñoo dajewoon foyer, dañoo wootante, ñi taxaw, ñu ne leen léegi nañ leen laajte ndax xaalis bi dañ koy fe, parce que ren dafa metti, corona bi, xaalis amut. Bu fekkente ne lebal la, nañ leen bàyyil seen xaalis, bu dee mayee la ñu jël, parce que lu ñuy liggéey si suñu kees bi moo ëpp ay 500 000 francs. Ñun fu mu ne na ñun suñu avec am nañ foofu 3 millions 20 avec la maye Ku nekk 500 000 francs, te avec yi balaa ñuy jël xaalis bi dañoo njëkk a laajte. Ku nekk balaa ñuy teg xaalis ci sa loxo dañoo njëkk a laajte. Na avec rek la indil plainte, te loolu daf ñoo metti te ñun ñëpp a demandoo.
Temps campagne yi, Doudou Ka moo woote woon ñu ne wuyu si ko foyer.
Lii de mooy xont, lii de mooy tës, lii de mooy lu xont. Doudou Ka, avec lépp li ngay woote, li nga doon jaay yépp, maanaa bi ngay jaay ci biir Ziguinchor, di ko jaay, di topp Ousmane Sonko, di ko gàqal, di ko indil ay problème, indil ko fitna, ba ñi ay nitu Ousmane Sonko yi garde rapproché am si lañuy jëlee ci histoire boobu, ñu am ci ñetti ñoo xamante ne que ne seen bakkan rott na ci histoire Ousmane Sonko Macky Sall bi. Doudou Ka mii nga xamante ne que ne cousin am la, su ma nee cousin am la, nijaay Doudou, nijaay Ousmane Sonko mi yóbbu président Ousmane Sonko boîte sacrée, moo téye tamit Doudou Ka mu dugg ak moom ci biir forêt bi, ci boîte sacrée bi. Mais Doudou Ka daa fàtte dëmbam, tey la xool fi mu bokk ak pouvoir bi ñu ko jox, mu jël Ousmane Sonko, jël ko def ko noonam, singale ko. War ngaa mun a toog nga xaar sa bés. Léegi nag li ngeen di dugg-dugg ci biir Sénégal, di ko def ci zone Ziguinchor yi, di corrompre nit ñi, te boo leen di corrompre ay jigéen ñi ngeen di corrompre, di dugg di kii temps yële yëpp ci ginnaaw, yéen a ngi foofu biir Ziguinchor di laajte ay carte d'identité contre 20 000 francs, ay carte d'identité contre 50 000 francs, ça dépend. Dem dugg ci GIE jigéen ñi, di nax président GIE yooyu, ne leen nekk ni nañu laaj ay carte d'identité ñi nekk ci biir groupe yooyu, mooy daje jigéen yooyu rek, pour jël par président groupe yooyu ñoo monnaie carte d'identité seen i nit yooyu bokk ci seen groupe yooyu, parce que groupe daa bëri, surtout Casamance dafa bëri ay groupe, yaa ngi dëgg, pour mun a jël parrainage yooyu, parrainé ko seen i poulain boobu ñu teg noonu, Amadou maa dof maa woyadi ba. Doudou Ka bu génnee xaalis, mu ne xaalis boobu financement la pour mu jàppale ko jigéenu Casamance yi, surtout jigéenu Ziguinchor yi. Woo jigéenu Ziguinchor yi ba ñoo fekk ko case, ñi egg foofu, mu boole leen ak seen morom jigéen, ne leen ni que ne ñii nii ñëw, maa leen woowlu fii, fas leen yéene jàppale leen, ku ci nekk ci ñoom ci seen dang-dangi bi ñuy def noonu par jour 500 000, ñu jàppale ko seen bopp. Nga yëkkati 500 000 yi jox leen ko, ñooñu am maturité laaj la 500 000 yi crédit la wala lan la, nga ne la man maa leen ko may pour mu jàppale leen ko, jàppale ko seen association, ngeen dugal ko seen biir kees. Ñooñu jël seen xaalis boobu yóbbu ko, dem dugal ko seen biir kees di ci. Ngeen toog ba jamono dikk, ngeen ñoo di encaisser 500 000 yooyu. Yéen, qui êtes-vous? Doudou Ka, qui es-tu? Yow mi yow Doudou Ka, dama laa rusoon, musuma laa bëgg a laal. Bi nga jàppee fii ak Ousmane Sonko, ma dem ba ma xam ne que ne yaa ak Ousmane Sonko yéen a bokk benn kër, bokk benn maam, bokk benn cosaan. Ki yóbbu Ousmane Sonko boîte sacrée moo la téye ci loxo, yóbbu la boîte sacrée. Laa nee ne que ne kon benn ngeen, mais yow dafa am fi nga féetale sa bopp te ni nga koy doxalee baaxut. Damaa bëgg nga régler say fecc nag. 500 000 yi ngeen topp jigéen ñi di leen ko encaissé, porter leen plainte, ñaar dërëm bu gën a tuuti duñ leen ko delloo. May woo jigéenu Ziguinchor yooyu, yéen ñooñu ñu woo noonu dem di leen perte loo seen temps, ngeen bàyyi seen journée de travail bi, ngeen dem wuyu ji Doudou Ka ak ay madame xaw ma baaxum, madame xaw ma kii nu mu tuddati torox, mu yëkkati 500 000 yi jox leen. Buñ convoqué kenn, na ngeen buruxlu yéen ñëpp, ngeen ànd ngeen dem. Du dem ngeen première fois pour dem wuyu convocation, ñi dàq leen, ñu ne leen dem leen. Buñ kuñ ko convoqué ci yéen, yéen ñëpp ci biir association bi, man xooloo ngeen ñëpp, ngeen doon seen groupe yooyu yëpp, ngeen woowante seen biir, ngeen dem wuyu ci. Parce que genre défaillant yi mel nii biir Sénégal yi, foog ñu leen di dénoncer. Doudou Ba, Doudou Ka mooy kan? Mooy kan? Teg nañ ko suñu ministre de l'aéroport Blaise Diagne bii aérien, yaa ngi dëgg, mu nekk ci diggante Ziguinchor ak Dakar, dem di corrompre ay nit pour le bien-être de Macky Sall, di maye ay saaku ceeb, di maye ay xar tabaski. Yenn village yi sa may leen ay ambulance. Dégg naa ne sax am na ay village yoo xamante ne dañ leen jox ambulance ba mu yàgg, ñi xëy ñëw ne leen nañuy joxe ambulance boobu, après dinañ leen indil beneen ambulance. Ba tey jii ñooñu seen ambulance bi, bi ñu ko jëlee seen loxo ba tey gisatuñu beneen ambulance. Dañuy jot ci ay nouvelles yi, ñu toog, ñu am lu ñu doon seet.
Mais léegi seetatuñu dara. Yéen foo leen wokk sénégalais léegi dinañ leen xuri, loo leen bëgg dinañ leen ci fekk si, parce que am na yoo xamante ne c'est pas normal, nit ku normal di ko doxee. Mun leen dem toog ngeen dekkee si ay milliards ci turu sénégalais yi, milliards ci misère jigéen ñi, milliards ci turu misère sénégalais yi. Ngeen jël milliards yooyu dugg ci biir population sénégalais yi, surtout jigéen ñi, woo leen ñu bàyyi seen activité, bàyyi seen lépp, ñoo wuy si leen. Génnee commencé di jouer les distributeurs, ngeen distribuer xaalis bi, may leen ba pare, ngeen toogaat encore bëgg leen téye en otage. Lii seen sorte de chantage. Te ginnaaw lii dara nekk fa lu dul ay carte d'identité bi ñu bëgg. Carte d'identité lañ bëgg. Ci carte d'identité yi lay mujjee. Lii nii ngeen di gis nii, bañ leen ba ngeen tëdd ci suuf. 500 000 yi bi mu leen koy jox di yéen a ko sarax comme ni ngeen ko waxee. Demu leen biiroom, dem leen uti audience ci moom, lijjantewu leen ko, faalew leen ko, xamu leen sax da mi ngi Ziguinchor wala existé na wala existé wul. Moom moo leen lijjante, woowu leen, mu woo leen ba ngeen ñëw wuy si ko. Te ku la woo bu la joxut wax la. Te ba mu leen woowee ba mu ñëwee, daa wax ak ngeen ba pare, mu yëkkati jox leen, ngeen dem ak moom. Ngeen toog ba ay diir, ñi ñëw di leen naani kenn da ngeen war a fay xaalis bi ñu leen jox noonu. Loo signé wul, ana trace bi? Su leen neexee ngeen ne laalu leen xaalis. Yéen da ngeen gore, moo tax ngeen taxaw, caméra yi tiim leen, ngeen ne da ngeen jël. Bu ko tegoon, xoolal, bu ci daje woon ak ay jigéen yi wagga, ay jigéenu kooba baraaco, dañuy taxaw xool ko ci biir bët, saaga ndeyam la ñuy def ba pare ne ko ne 5 francs doo ko laal, parce que trop c'est trop. Waa APR yi ñoom ñooy kan? Yéen ñeneen ñan? Yéen foo leen teg seen bopp? Barke dama ñaay ñi ma yoon woon tamit benn vidéo bu kii waay Farba Ngom ca Fuuta, woote nit ñi ñëw wuy si ko, nit ñi am lu ñuy revendiquer ci biir salle bi. Lu muy wax noonu, mu am ñoo xamante ne d'accord ñu ak moom, mu leen di menacer ne leen ni que ne fii da ngeen di toog ngeen déglu ni ma ko bëggee ak ni ma ko nar a defee, ngeen di ci loolu ngeen di wéy. Boo leen d'accord, dinaa joxe ndigal ñi kase seen gël. Nii la ko waxee, dinaa joxe ndigal ñi téegal leen. Noonu la na ko waxee ci biir mbooloo. Ñii se prend pour qui? Il se prend pour qui? Dafa am fu yëf yi commencé egg. Waa Benno Bokk Yaakaar yooyu, Macky Sall moo fi newoon, nee na Sénégal réew jàmm la, te moom tànk mi ngi fi, jàmm rek moo fi am. Ku fi bëgg a indi ay perturbation, di bëgg di yàqal sénégalais yi, di def taka su dul noonu, nee na moom dina taxaw ba yow dootoo ko defati. Ok, moom Macky Sall moom, saa bu wootee, ay nitam yi woote, ñoom la ñuy gis ñuy tojante ay bopp, ñoom la ñuy gis ñuy dóorante ay chaise, ñoom la ñuy gis ñuy jël ay biens sénégalais. Parce que loolu noonu, chaise yooyu ngeen di toj, table yooyu ngeen di toj ci seen siège APR boobu, amu ci benn boo xamante ne que jar na ak xaalis Macky Sall, xaalis sénégalais yi ñu sàcc ci keesu sénégalais yi, naroon koo jël defar ko ay hôpital, di ci faj ay sénégalais, jël leen en charge ci wàllu santé, defuñu ko. Nar a jàppale soulager sénégalais ci wàllu lekk bi, autosuffisance alimentaire bi, defuñu ko. Wala soulager sénégalais yi ci facture courant bu seer bi, facture ndox bu seer bi. Ñaar a jàppale sénégalais yi, surtout la jeunesse là, ci wàllu formation, jàng bu baax bi, éradiquer fii abri provisoire yi, defuñu ko. Xaalis yooyu la ñu jël di leen ko corrompé ak ay t-shirt, sandwich, jël ay salle feesal leen fa mel ni ay gétt xar. Yéen a ngi dëgg, ñu jël groupe bi jaaxaarloo ko groupe bële. Yéen a ngi dëgg, ngeen di dóorante, di xasante, di dóora, di gaañante. Yéen deng, yéen donc, yéen ñooñu ànd. Kon yéen boo leen toogee ngeen mën a am violence bu mel noonu, yéen waa APR yi ngeen koy fësal. Te c'est pas la première fois loolu di am ci yéen, c'est pas la première fois. Amul boobu ndaje bu APR woote te jeexalul leen ko ci bain de sang, deret tuuru fa. Yéen boo leen nee Pastef mooy parti bu gën a violent ci Sénégal, mu jaral Macky Sall ànd ak ay ministre may ak ay tribunal am ak ñoomi seen dissoudre parti boobu ci kaw naf si bakkanam. Ma leen di laaj, parti APR bi, dinaa leen tegal vidéo boobu tamit ngeen xool, parce que looy wax na nga ca am preuve. Man preuve lay doxee, preuve lay doxee. Xaar leen.
Allo.
Ñaan loo ko ci.
Sarax xonom li maa ngi jégalu.
Ko ama Dame Mbodj, li nga wax noo ko mën a waxee?
Maa ngi déglu bay uti vidéo yi parfois. Gars yi, nekku leen di partager live bi. Ah, live bi yéegul dara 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 dara. Nekku leen di partager. Yéen ñuy toog ci kaw nii, maa ngi nii jàqal la ngeen. Boo leen xoolee seen bopp kay, ngeen nekk à plus de 100 et quelque ci kaw, ah, nekk 145, mun ngeen wàcc ci biir live bi. Raay bi jàndu, merci beaucoup. Ah, Buuru Musique, merci. Moussa Kalimou, merci beaucoup. Ah, Mayka, xaw ma loo bind. Ah, ñu nekk ci kaw, Fatima Ndiaye, merci beaucoup. Saretou Deb Sambu, merci. Abibatou Ke, merci. Hakim Dakim, sama chéri boobu, merci beaucoup. Nene Korea, merci. Ibrahima Sori Diallo, merci. Kim Diop, merci beaucoup. Ñi nekk ci kaw, Issa Faye, merci. Ñi nekk ci kaw, boo leen wàccee ci suuf, Ndumbe Fall, APRiste, nuy naa la bu bëree bëri. Daba Aydara, merci. Wàcc leen ci biir live bi waaye ngeen dooleel ma. Babacar Thiam, merci beaucoup, merci. Ah, ma won leen, xool leen fii.
Bokk gëm-gëm ñi yaakaar naa ko taxaw seen kalam di leen naan mag.
Xool leen fii, ah.
Moustapha, bon, man Charles, bu ñuy tegal tey image, parce que man je pense que ni lii war na tey ji tax ñu tas bii le parti.
Dama leen di won Macky Sall moom buy fëgg dënnam dinaa ne que ne boo gisee mu tas parti Pastef, parti bu violent la, parti boo xamante ne bëgguñu jàmm, parti boo xamante ne que ñoom fu ñu nekkee rek violence la ñuy trôné, dañuy jàngal Sénégalais yi ay wàllu xeex, ay wàllu lu bon, ci loolu la ñuy dëkk. Mais depuis Macky Sall la doon Macky Sall, saa bu wootee mu dajale ay Sénégalais yi, nitam yi dajale fu ay nitam yi dajale rek, il faut que deret tuuru, il faut que deret tuuru. Bele yoon tamit frère am bi mu bokkal ndey ak baay bi, Aliou Mongol Sall. Ay grande sœur Rokhaya Diaw, hi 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 hi, welcome grande sœur. Ok, Aliou Mongol Sall, foofu lañ ko pompé gaz ba mu daanu, mu saw ci tubéyam, ñi gàddu ko dugal ko ci ambulance, yóbbu ko hôpital. Foofu lañ ko téye toute la soirée en observation ci clinique bi. Mu xëy dellu dëkk, dellu këram Géejawaay. Aliou Mongol Sall, ñu ne ma du daanu kese la def, buñ ko dóoree, dañ ko dóor, dañ ko pompé ba pare dóor ko, ñu assommé ko. Ba mu daanee daa ñu ne dañoo gis ni tubéyam bi ak yére bi fa mu kii noonu yëpp tooy ngir soog bi. Xam nga am na ay soog yoo xamante ne bu la dalee nii da ngay saw, doo ko tey, ñii da ngay wocc. Moom da naa daa tuur ndox, daa saw. Aliou Mongol Sall di frère Macky Sall. Amadou Ba bii ñu dóor ko ci bopp, boos bi toll nii, ñoom Farba Ngom ak ñoom seen ñëpp di daw, te entre ñoom la de, ñoo wootante woon seen biir foofu ñiy dóorante. Ana violence bi? Won leen ma benn vidéo bu waa Pastef yi fu ñu dajee, Ousmane Sonko woote wala waa Pastef yi daje, yéen a ngi dëgg, ngeen gis leen ñuy dóorante. Wax leen ma ko, génne leen vidéo bi. Je défie quiconque mu génnee vidéo boobu mu teg ko. Bu leen ñëw nag ngeen di naan ñii di live ci biir Facebook bi. Facebook bi moom c'est normal, Facebook bi moom c'est normal. Man am man lañ fi gën a sonal ci Facebook. Je suis le seul contre tous. Man même ñi ma bokkal benn camp bi sax dama leen di déranger, sama odorat bi da leen di déranger, visibilité bi may am dama leen di déranger. Li ma Sénégalais saa bu ma wootee ñu may wuy si da leen di déranger. Ma nangul leen ko nag, ma bëgg ñoom tamit ñu nangul ma tamit loolu li ma Yàlla may. Mais en dehors de loolu, yéen fan ngeen gis nitu Pastef yi ñi dajaloo ñuy werante wala ba ñuy dóorante? Macky Sall bu nee moom parti Pastef ci kaw violence moo tax moom mu dissoudre parti bi. Parti bu violent la, parti boo xamante ne que ne dañoo jaxasoo, ay nit yi yoo xamante ne ay nit yi bon ñoo dajaloo ci parti boobu, moo waral mu tas parti bi. Léegi ma leen di jël yéen Sénégalais, ma won leen lii xew di barki dem ba Njaay ci siège APR bu Macky Sall bi. Ay nitam yi di dóorante, di saagante ay ndey, di tojante ay bët, ay bopp, yéen a ngi dëgg, di xaañante ay chaise. Ñi wax du man maa ko wax.
Parce que parti bi ñu tas di Pastef, mosuma leen gis quand même seen réunion.
Di remercier bu baax Bour Guédé, moom moo filmé ces images là.
Parti bi ñu tas, gisuma benn yoon seen réunion mu am ay chaise yu ñuy sànnante. Pastef APR bi mooy pratiquement, bon, en tout cas x fois ñiy def ces genres de pratique.
Waaw, ñoom duma nañ sax ay journalistes seen siège.
Oui, di sànnante. Ñu ngi fàttali ko bu mujj ba Diouf Sarr la woon ak partisan Diouf Sarr ak Amadou Ba.
Amadou Ba.
Bii tamit ñëwaat ñi sànnante ay chaise.
C'est les images.
Oui, gisoon nañ fi aussi yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax boobu temps ñu ngi woon fii ci.
Mais ñoom li ñu war a xeex.
Ah, xam lu ñuy xeex de, waaye ñu ngi xeex di sànnante ay chaise, di dóorante. Lii, je crois que ni motif bu valable la quand même pour ñu tas parti bi, parce que danger la déjà pour ñoom ci seeni biir, mais aussi danger la pour le Sénégal.
Il représente un danger pour
Oui, danger la pour ñoom, danger la aussi pour le Sénégal, parce que cette violence là C'est violence inouïe, dara mënu koo expliquer, surtout nag ñoo xamante ne nee nañ ñoo bokk ay conviction, bokk gëm-gëm. Ñii yaakaar naa ko taxaw seen kalam di leen naan Macky Sall baaxul, dañ lay rey. Ñoom ñu ànd seen biir ñooy defante nii. Imaginez le contraire, kenn ku ñëw taxaw ni Macky Sall liggéeyu fi dara, lan lañ lay def? Chaise yi ñu koy sànnante, c'est-à-dire nga jël chaise Oui, nga jël chaise dóor ko nit, kay jëlaat chaise sànniwaat la ko.
Wala nga ne Amadou Ba warut a nekk candidat.
Image yi dafa ñaaw. Je pense que ni war nañ mën a jël seen suñu responsabilité. État bi aussi war na mën a jël ay responsabilités, parce que lii moom parti bi waratul.
Est-ce que du chaise yaa ngi noonu? Est-ce que du yu mel nii moo tax président Macky Sall mer?
Xoolal chaise yi, xoolal chaise yi dinaaw. Xam nga lii nii, xoolal paa bi ak jaune li ak sànni chaise bi, xoolal kay da koy delloo. Gis nga lii motif bu valable vraiment pour ñu tas bi le parti. Plaidoirie la vraiment ci ministre de l'intérieur kii nga xamante ne mooy kan moo fa nekk, Kaba.
Sidi Kaba.
Sidiki Kaba. Di ko wax rek mu jël ay responsabilités, parce que lii nii du image yoo xamante ne moom nañu xaar ci démocratie. Bu ñu wax waxu parti foo xamante ne wàllum xel ak xalaat.
C'est Abdou Karim Fofana qui parle comme ça.
Oui, mooy responsable Dakar bi. Xel ak xalaat moo fa war a nekk, mais pas ces genres de pratique là. Et surtout que seen coup d'essai.
Samba, lan moo xewoon
Donc le ministre doit prendre ses responsabilités. L'État aussi doit prendre ses responsabilités. Et comme dañu nekk dans un état de droit, vraiment vivement que parti bi ñu tas ko et que ñu liquider ses biens bi déjà.
Parce que président Macky Sall wax na fii li Mame Birame doon fàttali sax que du fi nangu kaw. Ku fi nekk di fi indi violence ak yooyu dina dal sa kaw ba nga xam dal na sa kaw. Parce que mooy président de la jusqu'au xaw ma nan avril, ñaata avril?
2 avril.
Jusqu'au 2 avril. Donc il doit commencer avec son parti.
Mais Effectivement ñu ngi koy xaar. Beneen bi nag président.
Dégg ngeen loolu. Léegi man Macky Sall dama koy laaj violence bi waa parti am yi nii.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا
Way sama téléphone bi sama téléphone bi daa rakkaaj. Ah. Ah non, yàllay karim, sama téléphone bi daa rakkaaju rek mu commencé dugg. Dégg ngeen sànq li muy wax, subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah. Dégg ngeen loolu? Te man kiw ma ko de, baat bi xaw ma fu mu jógee nag, moo waral sama coupé kii bi. Xaw ma fu baat bi jóge, xaw ma fu baat bi jóge. Daa jëkk saa nii rek mu apparaître. Moo tax lu nit di def rek na nga ko teg ci yoon. Man jëwrin Yàlla laa, wax naa leen ko. Man jëwrin Yàlla laa, man jëwrin yonente bi laa, man jëwrin samay waajur laa. Moo tax lu may def rek foog Yàlla feeñu ma. Zam-zam laa naan sànq bi may commencé diwoo ko. Il fallait que lii génn parce que seen bët yi la. Lii il faut que Yàlla aar ma, macha Allah, il faut que Yàlla aar ma. Léegi Macky Sall nee na képp kuy jëfkat lu ñaaw, dina nga dëgg, du ànd ak yow. Boo koy def ci biir Sénégal moom dina taxaw boo yow dootoo defati lu mel noonu ci biir Sénégal. Léegi may laaj kaaw Macky lan moo tax ba jusqu'à présent génnut mu jël ay matuwaay concernant parti am bii di parti Benno Bokk Yaakaar ci seen violence bii nga xamante ne moom lañ nekk di tenir. Man gisatuma sa sama live bi, wax dëgg Yàlla, subhanallah, bëgg naa dugg sama biir page, mënuma gis sa sama live bi, guys. Ah voilà. Kaba Aïdara, amul problème, yaa ngi dugal kër yi, mais gars yi ñoo defut, ñoo joué wul le jeu. Amul problème. Gis naa live bi mënul yéeg parce que ñoom, xoolal, xaaral, dañoo signalé première live bi, moo tax Facebook téye affaire yi. Ana bagage yi sax? Ma dem ci recommandation de page. Gis ngeen, maa ngi ci recommandation de page bi. Yéen a ngi dëgg. Comme sénégalais bëgg leen jouer le jeu, man dama leen di bàyyi kon, parce que war daa métti, mënatuma fii ñoo toog, il est 22 heures, ma bàyyi leen. Ok, bàyyi naa leen, maa ngi jóg. Vous voulez pas jouer le jeu, man nakuma fii di waste sama time. Live bi ñu ko partagé, maa ngi jégalu, dama koy effacé, ma dem toog. Estimez-vous heureux de première live bi ngeen jël loolu, ngeen contenté contemplé wu ci loolu. Yéen a nga understand. Ñi ngi dugal fii bopp yu xonq yi, ñan la? Xaarle ma ñëw. Xam nga man yooyu daf may excité loo. Waaw, Racky Badji, faux profil nga. Maa ngi nii di toj sa cottu ndey bi, dégg nga, génnee la ci biti.
Kattal sa ndey ci biti, bloqué naa la, dootoo fi duggati. Voilà, ma dem xoolaat au suivant. Bloqué naa sa ndey. Ah, Mohamed Diop, jëlee naa la fii, dégg nga? Voilà, bloqué naa la sama page, dootoo fi duggati. Non, damay bàyyi, du ma fi nekk sama page bi. Yow tamit, man dinaa fi toog di live pendant plus de une heure de temps, ma nekk ay cent et quelque. Yooyu ñu koy defee nga fa genre François Hélène yi ñooy def loolu, man du ma ko def. Live bii 300 personnes mooy nekk à la barre, jëm 400, jëm ci kaw, ma continuer ko. 100 yi nekk nii, 150 sax du ma fi continuer di wajak wajak. Maa leen di bàyyi.